Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen nuyu baax, di leen ziar, yéen mbokki internet yi ñuy seetaan Soleil Média, di wax ne am nañ mbégte bu baax a baax ñëw fi nga xam ne mooy ca Dem Sarr. Ku xam ca Dem nag xam ni dëkk la bëgg xam ne dëkk taaliba la, dëkk la boo xam ne tamit ñu am pas-pas ñoo fi nekk. Tey nag ñuy taxawal li nga xam ne mooy guddik laylatul xadri. Jamono bi ñu toog di wax ak yéen nag, ñoom ñu ngi ci programme bi. Ki nga xam ne mooy Baye Mbaye Sarr, moom moo jiite li nga xam ne mooy jàng yi. Du ñu def dara lu nag yegg ci biir, dëgmal askan yi nga xam ne ñooy seetaan Soleil Média, li nga xam ne moo fas yéene dépp, incha Allah. Kon ngeen topp ma, ñu ànd ak yéen dugg ci biir xoor Baye Mbaye Sarr ak groupe am.
Maodo Malick ne bil ixtiyaari kama qad sa'ajal ila ahibatin kanu ahyara wa ahbari.
أكرم الكرماء يا أرحم الرحماء
يا ألطف
اللطفاء يا
Haji Malick ne man la yukhayib abdan jaa yas'al ya mani'an an su'ali shi'ra.
أكرم الكرماء يا أرحم الرحماء
يا ألطف
اللطفاء يا
جل جلاله يا الله يا ربنا غفر زلتنا يا هادي ذا دلال خيرا.
أكرم الكرماء يا أرحم
الرحماء يا ألطف
اللطفاء يا
Haji Malick ne inni usibtu bida'in la tabiba lahu siwa alladhi kulla yawmin sha'nuhu.
يا أكرم الكرماء يا أرحم الرحماء
يا ألطف
اللطفاء يا
Haji Malick ne wada'u ya Rabbi adnani wa adnafani ajil ighazatina ya khaliq
يا أكرم الكرماء يا أرحم الرحماء يا ألطف اللطفاء يا
Haji Malick ne inni wa in kuntu adwa bi mudanasata bima awika arju.
أكرم الكرماء يا أرحم
الرحماء يا ألطف
اللطفاء يا
Mamadou Malick ne wa rahmatullahi kullal khalqi qad wasi'at min fajirin wa mudinin zaidi.
يا أكرم الكرماء يا أرحم
الرحماء يا ألطف
اللطفاء يا
Maodo Malick ne law kana babuka la yadihi zu ismi fama du'ita afura kulla afari.
أكرم الكرماء يا أرحم
الرحماء يا
ألطف اللطفاء يا
Haji Malick ne law kana babuka la yadihi zu ismi fama du'ita afura kulla afari.
يا أكرم الكرماء
يا أرحم الرحماء يا ألطف
اللطفاء يا
واجد دم دفلني خاطبت ربي خطابا لا يليق بنا فاغفر لعبد من الآثام خياري.
يا أكرم الكرماء يا أرحم
الرحماء يا ألطف
اللطفاء يا
Mamadou Malick ne wa fi kitabika rabbi innama sadaqatu rabbi lil fuqara min Ne inni faqirun wa miskinun wa munkasirun mahtaja ghayraka fi taysiri awtari.
يا أكرم الكرماء.
Ya arhamar ruhama ya aldawa
اللطفاء يا برد.
Maodo Malick ne inni faqirun wa miskinun wa munkasirun mahtaja ghayraka fi taysiri awtari.
يا أكرم الكرماء.
Arhamar ruhama ya
ألطف اللطفاء.
Waa dem diflini anta wali fi dunya wa darratiha tawafani musliman fi redi amari.
يا أكرم الكرماء يا أرحم
الرحماء يا
ألطف اللطفاء.
Waa abrar diflini habli ilahi tawbi tawbatan kamala wastur hatta ya
Waaw, comme niñ ko waxoon léegi, mbokki Soleil Média yi, tey ñoo ngi fi nga xam ne mooy Cëddeem ci Laylatul Xadr bi nga xam ne daayira bi ñoom ñoo ko taxawal. Xam naa yéen a dégg noonu sax Baye Mbaye Sarr ci jàng yi, waaye noo ngi toog fii suñu maam booy, moom nag moo ngi nii toog ci Laylatul Xadr, macha Allah, sañ sa ba mu rafet, yollu li nga xam ne mooy kurusam di ñaan. Maam booy, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Tey yéen daayira Cëddeem bi ngeen taxawal li nga xam ne mooy Laylatul Xadr yi, est-ce que tey man ñëwatul tuuti ci guddi gi nii ngeen ko taxawalee ak daayira pas-pas bi nga xam ne am nañ ko ba taxawal li nga xam ne mooy guddi gi?
Daayira bi day ñaari daayira la ñu boole ka. Daayira bi nun jigéen ñi ñoo ko commencé. Waaw, daayira bi Marie Fall Ndiaye moo jóge Tiwaawan ñëw ni dafa bëgg nu def daayira bi mu gis Tiwaawan. Bi mu ñëwee ñëw si sama kër, kër Alaaji Mbay Koñe, fi la ñu commencé daayira bi. Booba Baay Mbaye nga Tiwaawan di jàng. Bi mu ñëwee daal di kay wax si ñëw si dem sa maam Ngóone Ndooy mu mag, ña ànd ñëw si Seyna bu ñang, ña ànd ñëw si sama kër. Waaw, ñu ne Baye Mbay la ñuy seet, bu ñu ñëwee si Baye Mbay, lépp lu jëm Tiwaawan bu ñu ko ooyee, bu ñu ko waxee dina si d'accord. Bi mu ñëwee nu daa mu fekk Alaaji si wana bi, ñu daal di kaa oo wax kaka waxtaan si, mu ni waaw, loolu de baax na, man de lépp lu jëm Tiwaawan bu ñu ma si ooyee ma jël. Ñu daal di mu ni leen dem leen ba àllarba. Àllarba ñëw, nday mbee nga jabare Ablaye Gueye gaañu, mu ne dellu leen ba àllarba ji delsi. Waaw, bi ñu delloo ba àllarba ji delsi, mu daal di ñëw, ñu ñëw, mu ne nungul naa leen ko, samp leen daayira bi bés ni tay.
Waaw, mel ni guddi gi tey gis nañ ko taxawee, macha Allah, ñu ngi koy jàng jàng yu neex. Tey lan ngay wax si Baye Mbaye Sarr ak njàng mi am yéene mi nga xam ne tey mu ngi koy jàng ci lu guddi gi?
Baye Mbaye Sarr dañu koy ñaanal Yàlla guddalu fanam te yokk ak wéram. Waaw, ndig te taxaw na si daayira bi, jàmbaar la si gune yi dañu daa baal axa taxawaal, waaye léegi kenn dexatu. Guddi ga jot, alxames ju jot dañuy daayira nii rek, nii rek. Waaw, alxames ju jot dañuy daayira. Nun daal li nu koy ñaanal Yàlla guddalu fanam, moo gune yi Yàlla may leen ak wér, ndig te li ña man nun mag ñi manuñu ko.
Amiin, amiin. Maam bi kon ñoo lay sant bu baax, yow nga yàgg loolu tamit.
Sunu doole jéem.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf.
Ñoom ndaw yi nag ñoo man.
Ndeysaan.
Nu ngi topp seen ginnaaw rek di leen ñaanal.
Jërëjëf.
Lépp lu nu man si daayira bi nag nu ngi si taxaw rek.
Yow tam Yàlla yàgg suñu kanam bu baax a baax.
Lépp lu nu si man rek nu ngi si taxaw rek.
Kontaan nañ baax a baax, maam booy.
Nu ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla guddal seen fan ñoom gune yëpp. Waaw.
Jërëjëf maam booy. Kon ñoo ko déggandoo, xam naa ne que duñ fi yem, dañuy doxantu si yeneen Laylatul Xadr yi nga xam ne am na si tunde bi, lu si mel ni Janeer ak Toor ak Mbijam. Su ko defee rek da ñuy topp ak Soleil Média ñu yegg fa incha Allah. Jërë ngeen jëf. Waaw, ba léegi ñoo ngi si nga xam ne mooy Cëddeem, taxawa fekk ki nga xam ne mooy góor gi ndaw siis, moom tamit ñu war a waxtaan ci lu gàtt rek li nga xam ne mooy guddi gi Laylatul Xadr yi. Su ko defee ñi nga xam ne ñooy seetaan mbokk internet ñu mën a xam guddi gi lan moo ko tax a jóg ak nan lañ ko mën a taxaw ba. Góor gi ndaw, ñoo la nuyu baax a baax di la laajte guddi gi Laylatul Xadr tey nga baax ñu si tuuti rek incha Allah.
Baada audu billahi samiil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wasalaatu wasalaamu ala man nasaxa diinahu adyaana alkufrati wa taalihin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Oustaz Yaga, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar, di nuyu mbokki internet yëpp, Di leen ziyaara, di leen baalu àq bu baax a baax, rawatina ci weeru koor yi nga xam ne ci lañ nekk. Di sargalit ak di jaajëfalit bu baax waa Daayiratul Abraar ci taxawee gi nga xamante ni ñoo ngi koy taxawee guddig Laylatul Qadr fii si ca Demsar. Rafetlu nañu organisation bi, rafetlu nañu it bu baax a baax seen teewaay fii. Li nga xam ne nag yéen a ñu koy waxloo muy guddig Laylatul Qadr, guddi la goo nga xamante ni suñu Borom subhanahu wa taala moo ko jagleel xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te wax ci guddig Laylatul Qadr rek yaakaar naa dana jafe, ndaxte kenn mënul wax ci guddig Laylatul Qadr te tuddoo sahru Ramadan gi nga xamante ni si la ko suñu Borom subhanahu wa taala dugal. Mu nekk weer woo nga xamante ni li si suñu Borom def ci ay ngëneel, li mu ci def ci yërmande, li mu def ci njéggal, lépp jagleel ko xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kenn mënu ko natt. Loo nga xam ni la nit su doon wax ci ay ngëneelam ren ba ren déwén, yaakaar naa du tax mu jeexal. Ndax la weer la woo nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu waxoon ni ñu sahrun awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu aqun min annaar. Te képp ku dib jaam, ñett yooyu yaakaar naa su dajee ci yow rek, yaakaar naa mën nga am texe ëllëg yawmal qiyam. Weer woo nga xamante ni fukk yu jëkk yi suñu Borom subhanahu wa taala nee na yërmande la, fukk yi ci digg bi njéggal la, loo nga xamante ni lépp ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la koy wàcce. Fukk yi nga xamante ni moo nekk ci ginnaaw lépp yaakaar naa atqu mina naar. Te képp koo nga xamante ne yaa ngi jaam nekk fii ci àdduna, yaa ngi ñaan suñu Borom subhanahu wa taala ëllëg mu muccal li ci safara. Kon lépp loo nga xamante ne suñu Borom def na ko ci biir weer wi, Yàlla na ko ñu ko suñu Borom subhanahu wa taala dajaleel ak mboolem jullit. Guddi gi nga xamante ne nag ci la ñu ustaas di wax loo muy guddi Laylatul Qadr, weer la woo nga xamante ni suñu Borom subhanahu wa taala daf ko fonk moom weer wi, mais guddi gi daf ko fonk ba tax mu jël saar ci suuraat yi nga xam ne moo nekk ci Alquran, tuddee ko Suratul Qadri. Te Suratul Qadr boo demee, suñu Borom subhanahu wa taala ci moo ngi ciy wax ci lan guddi Laylatul Qadr. Lan la fa wax? Inna anzalnahu fii laylatil qadr. Lan lay wax ci boobu saar? Mooy lan? Wàccu Alquran gi nga xamante ne moo ngi ko wàccee ci biir weeru koor, waaye rawatina ci guddi gi nga xamante ne moom lañ ko wàccee ci biir weeru koor, nekk guddi Laylatul Qadr. Weer la woo nga xamante ni li ci ne ci ngëneel wax nañ ko léegi, mais guddi gi li ci ne ci ngëneel kenn xamul nu mu toll, ndaxte shahrun la wax xayrun min alfi shahr. Weer guddi la boo xamante ni moo gën 1000 ci ay weer, te 1000 ci ay weer boo ko doon natt tey da ngay am 83 ans. 83 ans yoo nga xamante ni yaa ngi koy dund di ko jaamu Yàlla. Ci biir 83 ans yooyu ñu génnee guddig Laylatul Qadr tege ko ne yooyu 83 ans nga màggal guddig Laylatul Qadr moo ko ëpp doole fuuf. Kon guddi la gu mat a taxawee, guddi la goo nga xamante ni jar na di xool ba asamaan set. Lépp loo nga xamante ni moo ngi ci ay ngëneel suñu Borom doxañ ko ci, Yàlla nañ ko Yàlla dajaleel sotti ko ci umma islamiya bi yëpp, def ko mu nekk suñu texe dunyan wa uxran bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Am na solo oustaz, mu mel ni kàddu yi ëppoon naa bañ a wax. Kon ñoo leen sant bu baax, di la gërëm, di la ñaan itam Yàlla defal la tawfeex, defal la teraanga bu baax a baax. Kon mbokk ñoo ko déggandoo comme ni nga ko waxee noonu la ñuy waxee rek, dañuy doxandu kon ba fi nga xam ne mooy Mbijam ak Jandeer ak fi nga xam ne mooy Toor. Su ko defee nag lépp lu Laylatul Qadr incha Allah nañ leen ko dégg ma si fi nga xam ne mooy Soleil Média. Jërë ngeen jëf.
Wayal ma tuxal ku sopp Yonent bi la koy jëkk lam ku sopp Yonent bi la koy jëkk lam ku sopp Yonent bi la koy jëkk.
Sunu maam Xalifa.
Yéen waa ci dim lay wayal ma
Sunu maam Xalifa.
Waa Abraar la ñuy wayal ma
Mbokk yi, comme niñ koy waxoon na noonu lañ ko fës kene defe incha Allah. Ñoo ngi fi nga xam ne mooy Mbijëm. Kenn ku nekk xam na di Laylatul Qadr bi nag fii ci Mbijëm, ñi nga xam ne ñooy murit ak tiijaan ñoom ñoo ko fës kene seex ko amal. Fi ñu toll di wax yéen nag, yéen dégg ci biir li nga xam ne mooy xasida Maam Borom Tuubaa yi, ñi nga xam ne ñooy mbokki murit yi di ko yëkki. Buñ paree nag ñi nga xam ne ñooy tiijaan ñoom ñooy yëkki. Mu mel ni tamit kon duñu def dara lu dul doxantu ba ci biir dëgmal askan yi nga xam ne ñooy seetaan Soleil Média, li nga xam moo fi dippee fi nga xam ne mooy Mbijëm. Kon duñ def dara lu ànd ak yéen doxantu ba ci biir seetaan ko incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, comme niñ ko waxee noonu rek la demee, ñu ngi fi nga xam ne mooy Mbijëm. Kenn ku nekk xam ne seen Laylatul Qadr dañ koo taxee nag ci diggante, mën naa ne sax ñaari daayira la, muy daayira Tijaan ak daayira Murid bi, muy taxawaay boo xam ne nag bu am solo, bu rafet lool, macha Allah. Bi ñëw léegi, ñi nga xam ne ñooy suñu mbokki Murid, ñoom ñoo doon yékki noonu. Waaye nag fi ñu taxaw nii, ñoo ngi taxaw ki nga xam ne mooy sëñ Abdou ak sëñ Assane. Mën naa kenn ku nekk nekk jëwriñ ci daayira bi nga xam ne tey moom nga nekk. Kon xam naa dañuy njëkk rek ki nga xam ne mooy sëñ Abdou, ñoo lay nuyu baax, di la ziare, di wax ne guddi gaa ngi nii, guddi gu mel ni ngeen taxaw ko ànd ak murit yi tey. Ana nan nga ci nan koo gis ak guddi gi tey, muy guddi Laylatul Qadr, lan moo ci sa gis-gis tey? Si kanam tuuti def naa yow yaa war a yëg, incha Allah, yeggali nekk li des ci guddi gi.
Waa sëñ Yàgg, ñu ngi lay ziare, di nuyu mbokk yëpp, di wax comme ni nga ko waxee rek, guddi gi dafa nekk guddi goo xamante ni guddi gu gën a màgg si guddi yi, jàpp na ni mooy guddi gi tey. Ndaxte Yàlla daf ko wax ci Alxuraan ni laylatul xadri xayrun min alfi zahri tanazzalu malaikatu wa ruuxu fiha bi izni rabbihim. Ba na aaya ba jeexee, xañ na bu ñu waxee dañuy guddal, ne xam nañ lépp li nga xamante ne nii moo laxasu si guddi gi. Te Yàlla dafa wax ni comme bu guddi laylatul xadr jotee, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam danañ ñu génn ñaan suñu borom, ndaxte loo si ñaan ci guddi googu, borom bi daf koy nangu. Moo tax ñu daje. Yàlla nag dafa def loo xamante ne nii suñu dëkk bi, loo xamante ni mbégte moo xamante ni Yàlla xam na ni am na tàmbaliment, mais xamuñ fu ñu yem, ndax dañoo ñëw fekk suñuy maam ñu taxawal loo xamante ne nii mooy Mbijëm mënoo fee ñëw di laaj murid ak tijaan. Yàlla moo def loolu ñu si dëkk bi. Kon dañ koy sant suñu borom. Ñu ñëw fekk suñuy baay nekk si ñëw. Kon ñun gune yi buñ musee poussé boobu noonu mu réer, jàpp naa ni day nekk loo xamante ne ni du lu rafet. Moo tax te mën naa ni tey lii dafa yemoo, mais chaque année tamit nii la daan demee, ñun ñoo ko daan bokk. Kon tey bu yemoowee nii tey, dañ koy sant suñ borom bu baax a baax, di ñaan Yàlla lépp lu ñu si jàng, Yàlla na ko Yàlla nangu, waaye lépp lu ñu fi ñaan tamit, Yàlla na ko borom bi nangu, ñu yàgg kaa teew ay déwén déwén. Bu ko defee rek ñu jox sëñ Assane, xam naa ñu ngi guddal.
Jërëjëf sëñ Abdou, am na solo kàddu yi am na. Sëñ Assane, ñoo ko dégg itam, nga nekk jëwriñ ci daayira bi nga xam ne moom nga jiite, ngeen ko doon taxaw itam yéen ñëpp, mën naa yéen a ko daan bokk comme ni ma ko waxee, di ko taxaw tey Yàlla def mu yemoo tey. Est-ce que tey mën ñu tuuti tey ci yemoo bi nga xam ne yemoo na ak booloo gi nga xam ne booloo ngeen ko ba taxaw tey guddi Laylatul Qadr bi?
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni auzu bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati sayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu ñëpp, di ziare képp kuy gis suñu, kuy dégg suñu kàddu ak képp ku ñuy gis. Di jaajëfal bu baax jëwriñ Baye Yàgg ak jëwriñ Baye Abdou, ñu leen di ziare bu baax ak képp ku ñuy seetaan, di tuubal ñëpp ku dégg kàddu gi rek. Maanaam jëwriñ Abdou li mu wax rek daa matale lépp. Mbir mi dafa nekkoon mbir moo xam ni yàgg nañu ko taxawee. Laylatul Xadr Bañ xàmme ko ba léegi ñu ngi koy taxawe. Mu nekk maanaam bii nekkul bis bu jëkk mu daje ñu boole ko. Yàlla dafa dogal bu daan ñëw, fekkee ñun ñoo jiitu, ñoom ñii dañuy ñëw jàppale ñu, ñu ànd ak ñun ba fajar gi jot. Imaam ak njabootam ñooy wàcc kaamil bi. Buñ paree guddi gi noonu lañ koy taxawee, bu murid di jàngee, tijaan di jàng. Li ci am solo mooy ñëpp ñëw ñu dundal guddi gi, ñaan suñ borom mu nangul ñëpp. Kon lii bu demee ba mu dajawaat, ñu bokkaat genn kuréel, mbégte la moo xam ni maanaam mu rëy la. Soo gisee démb sama statut, ñu seetaan sama statut, ñu bëri maa ngi statut, ñoom Cheikh Mbaye ak ay Baye Fall lañ, mais ñu ngi jàng ay jàngi tijaan. Loolu dafa sedd sama xel, dafa sedd sama xol bi lool. Maanaam loolu, maanaam li sëñ Abdou wax, bu ñu mujjee poussé bu mu réer si ñun, maanaam da di lu ñu war a suxat. Te comme diine ji ñun ñoo ko bokk, ñun ñëpp bokk fu ñu jëm, war nañoo mën a bokk nag lépp nag, ndax ñoo bokk imam, ñoo bokk armeel, bokk lépp, bokk sëriñ, bokk lépp, bokk nag ngir. Kon war nañoo mën a bokk laylatul xadar. Boo génnee fii rek yaa ngi dégg maanaam daayira yoo xam ni wala dëkk yoo xam ni tijaan yaa ngi jàng fii, murid yaa ngi jàng. Baax na, yal na leen Yàlla nangul. Waaye ñun suñ borom tawfeexaluñu tawfeex joo xam ni lépp benn la. Ba pare addiye yëpp ñu jëlaat ko tënk ko, ku nekk dëkk bi yëpp nag laax ñëpp, ku nekk jox sa xaalis, ñëpp, waaw, ñëpp ñi andi seen matériel, lu waay am da nga ko andi, ñëpp ñu andi lépp. Waaw, dëkk bi daal li ma la bëgg a bay yàgg. Waaw, daara jeeg ñëpp benn la, incha Allah, ñu ngi tuub bu baax.
Am solo. Jërëjëf sëñ Assane, jërëjëf sëñ Abdou, comme ni nga ko waxee noonu rek la demee. Ñoo leen sant baax, di leen gërëm. Xam naa duñ leen téye lu bëri nag, dañ leen bàyyi rek, su ko defee ngeen di waat ci programme bi. Xam naa ñu ngi leen xaar, mais sant leen baax. Su ko defee comme ni nga ko wax noonu lañ ko defee, dinañ joxante ci dëkk yëpp lu ci mel ni Toor ak Jandeer, lépp loo xam ne Laylatul Qadr incha Allah ñu dëgmal ko ñi nga xam ne ñooy mbokki Soleil Média. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ baax a baax.
Am lu may tuuti rek ma dolli leen, ñaanal leen ci bis bi. Waa Soleil Média TV, yal na Yàlla def ko ba mu nekk ay télé télé. Yal na Yàlla def ba dem ngeen am ay télé télé, ndax sagab tund wi ngeen lu bëri, maanaam yéen a ñu koy dimbalee di ko yaatal. Kon yàlla na gën a yaatu, yàlla na Yàlla yokk leen, wéral leen yéen ñëpp, ba pare seen site bi suñ borom yokk ba mu nekk ay télé télé.
Jërëjëf sëñ Assane, jërëjëf, kontaan nañ baax a baax. Aci kon jërëjëf, kontaan nañ baax a baax. Xew incha Allah nañ leen bàyyi ngeen dem ci kii, kontaan nañ baax a baax. Sëñ Abdou, bég nañu baax. Sëñ Abdou, aya xew incha Allah, dañu bëgg a yegg Toor ak Jandeer te ñëw.
Dama amee.
Mbokk yi seetaan Soleil Média, ñoo ngi leen nuyuwaat di leen ziaraat baax, di wax ni nag ñoo ngi fi nga xam ne mooy Touba Tor, teewoo fi comme ni ñu fekkoon ci dem ak mbijam Laylatul Qadr boo xam ne nag mën naa am ay at yu bëree bëri ñoo ngi koy def fi nga xam ne moo Tor ci quartier bu ñu wax dëkk bu mag. Fi ñu toog di wax nag programme bi yàgg na commencé, ndax ñi nga xam ne ñooy waa xisbu yi kuréel nañ ba pare, suñu mbokk laay nañ tam ñëw nañu barkeelu tam jàng fi njàng bu am solo. Programme nag day continuer, ndax ku ci mel ni tey ki nga xam ne mooy sëñ Abdou tam dina fi barkeelu. Maam Rando moom mooy amee li nga xam ne waxtaan ak oustaz Khadim Wade. Suñ paree nag ñi nga xam ne ñooy Baye Fall ñoom ñooy continuer. Kon nag du ñu def dara lu ànd ak yéen nag dem ba ci biir dëkkmal la ñi nga xam ne ñooy seetaan Soleil Média li nga xam ne tey moo fi duppe. Kon bu leen ñu toppee rek ñu ànd ak yéen dugg ci biir wan leen li nga xam ni moo fi nekk incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Ñoom si ñag dem du doye di, du ñàkk fayda, du ragal rek moo tax ñu dem. Waaye nag sunu des fa du fit, du jom, du ngor. Wa li kulli ummatin ajalun, daa jotagul rek, waaye bu jotee ñu xam ne lépp dëgg la. Kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Dañu nekk nag si weeru koor. Weeru koor sunu borom def si lu bari, nga ne lu bari lu mu defu si wenn weer, muy fukk yu jëkk yërmande la, fukk yi si topp jéggal la, fukk yi si topp goreel ab jaam mu tàbbi àjjana. Te xam na nit ki saa bu génnee àdduna buñ koy jullee la ñuy wax yàlla na ko Yàlla yërëm. Kon fii lay commencé. Nit ki bu génnee àdduna lu ñuy wax yàlla na ko Yàlla jéggal, fii lay commencé. Boo fekkee weeru nga xamante ne njéggal a ngi si, yërmande ngi si, yow nag nga war a def boo fekkee weer woowu góorgóorlu nga def sa kéemtalaay kattan ngir jëmmi sunu boroom. Ndaxte buñ neen Weeru koor, weeru barke.
Mbokk yi, comme niñ koy waxee noonu rek lay demee. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne mooy Touba Tor, ci Laylatul bi nga xam ni ñi nga xam ne tey ñooy suñu mbokki murit, ñoom ñoo ko amal fi nga xam ne mooy Tor. Ñu ngi taxaw nag kenn koo xam ne mën naa ni yàgg na ci li nga xam ne tey taxawee muy guddik Laylatul Xadr gi, muy sëñ Saliou. Sëñ Saliou, tey est-ce que tey mën nañoo xam Laylatul Xadr bi, bi muy door ba fi mu toll tey jii, ñan moo ko commencé woon ak ban taxawaay la amoon ba fi nga xam ne tey jii mën naa ni ay mag ñoo ko commencé, mais fi ñu toll tey ndaw ñi ñoom ñoo ko téye seen loxo tey? Est-ce que tey moom ñoo ñu ñëwati tuuti si Laylatul Xadr yooyu?
Waaw, sëñ Yàgg dong lay siyaar bu baax, di wax saddit lisaani nawir janaani safil amaani wasit baraay. Waaw, Laylatul Xadar gi moom si sunuy mag lañu ko tàmbalee, di sunuy kilifa yoo nga xamante ni am na si ñoo xam ne jiitu ji nañu, rawatina sunu baay ama góor, sunu maam Alioune Guèye, sunuy ndijaay. Am na si ñoo xam ne ña ngi fi fi mu toll, waaye mbir mi fi mu toll daanaka si gune yi la des, ndax ñoom ñoo nekkoon si suufu mag ñi, di jéem a roy ak taalube booba ba léegi nag noo ngi si Laylatul Xadar gi nag. Si mu tàmbalee bi nuy waxtaan fas yéene liggéeyal Serigne Touba si Laylatul Xadar lanu ko doore woon. Boobaax léegi nag ay at yu yàgg la, waaye saa su nekk rek muy gën a neex, di gën a am pësteef, nu si ami ndam ba bis ni ko tey jii nu koy defaat tey jii si Laylatul Xadar gi, di sant daal Serigne Touba bu baax a baax a baax a baax, nga xam ni moom rek moo tax nu koy def.
Waaw, mu mel ni am na solo Baye Sall, waaye tamit nga xool ni Laylatul Xadar yéen bañ ko de commencé ba léegi, mën naa ni yemul ci murit rek, dañ ko ànd ak ñeneen ñoo xam ne sama naan dañu ay murit, muy suñu mbokki laa wax nga ko sànq ci biir waxtaan bi, ku ci mel ni Oustaz Mbaye laa daan taxawee li nga xam ne mooy waxtaan bi, te Yàlla def na moom dëdd, ñun ñoo fi des. Ana leen ngay wax ci moom?
Waaw, Mbaye Laay moom da di jëmma ju baax joo xam ne Yàlla moo ko baaxal, ndax ba nuy door Laylatul Xadar gi ànd ak sunuy waajur, danoo jàppoon waxtaan ak moom, mu ni Laylatul Xadar gi am pas-pasab nu séex ko, mu daan nu wax naan noo ko bokk. Moom moo di woon conférencier bi, moo daan waxtaan Laylatul Xadar gi. Dañu ko daan wax: Mbay Laay, noonu ay murit lañu, waaye nag yow sa xelaat dafa rafet. Bu ko defee nag loolaa taxoon mu amoon si ak dogu, waaye nag moom si ak laa biiram ak baaxam daana wax naan am ngeen si seen biir ñoo nga xam ni mën nañoo waxtaan, dañoo bañ a wax rek di nu siteel ay tur. Tey jii xam nga bàyyi yàggal li Mbaye Mbaye doon wax, xam nga nit Yàlla yi dañuy wax wax joo nga xam ni day nuru lu oyof, fekk lu diis la sa biir, ndax daana wax am ngeen ay nit si biir yoo xam ni mën nañaa mujje mbir mi ëllëg. Xam nga tey bu maam raan tey jii nekkee fii di waxtaan, da ngay bàyyi sa xel si li Mbay Laay doon wax. Kon loolu moo di waxi nit ku baax. Nuy kontaan si moom, di ñaan Yàlla dolli ay leeram bu baax ngir pësteef bu mu amoon si bis bi nii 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 nii. Noo ngi koy sant bu baax.
Baye Fall Niang, gannaaw taxawal ngeen bés bi nga xam ne mooy bésu Laylatul Xadri bi, xëy na tamit ay at yu bëree bëri tamit yéen koy taxaw, mën naa ñu bëri sax dañoo juddu fekk si tey. Est-ce que tey mën nañu tuuti ci wàccaay li nga xam ne mooy wàccaayu bésu Laylatul Xadri bi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu waa site bi Soleil Média, président général Mbaye Diop, di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom yokk télé bi bu mu doon ay télé télé si barke Seydina Mohamed. Ni ma koy faral di wax rek, mu doon télé boo xamante ne day siiw lool, gën a siiw coronavirus, si barke Sëñ Bamba. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di julli si yonante bi, di sant waa Toor yëpp. Xam ne bis bi nga xamante ne mooy bisub Laylatul Xadar yi, Yàlla dafa dogal dañoo juddu fekk suñuy baay ak suñuy maam yëpp di ko doxal. Yàlla dogal lépp këpp suñu kaw, ñu nangu ko nag, xam ni loolu ndogalu Yàlla la. Mu doon bis boo nga xamante ni dañ ko fonk lool, moom ak bisub safar ak bisub Soxna Jaara Buso bi nga xamante ni ñetti bis yooyu rek la ñu am ñun waa dëkk bu mag. Yàlla dogal nag bis bi ñu jële ko suñu sëriñ Saliou Mbacké, xam ne moo joxe woon ndigal pour ñu def ko fii si Touba Tor. Boobee ba tey tamit loolee yàgg na, avant ñuy juddu la woon. Mais tamit bu ñu demee ba dégg loolu si suñuy baay ak suñuy maam, ñu jël relève boobu di ko doxal ba heure bii tey.
Am na solo, Baye Fall Niang. Comme ni nga ko wax léegi, ndigal la boo xam ne luñ fi wàcce la, mu jógee si ki nga xam ne mooy sëñ Saliou. Ay mag tam doon ko fi taxawee. Tey soo xoolee tey mbir mi si tout tànk yi la mujjee. Ana ban soñña ngay soññe ñi nga xam ne tey ñoo seexe mbir, surtout tout tànk yi nga xam ne tey ñoo fi nekk ak mag ñi?
Waaw, ndaxte lu baax képp ku la si woo rek, yaakaar naa du sab noonu.
Te ñun amuñu lu dul yoonu Yàlla ak Serigne Touba ak Seera Fall. Ndax tey dëkk mag doon nañu koñ boo nga xamante ne dañoo neex a àndal. Tey jii nii bés bii ngay seen, daanaka dañuy bàyyi ba mu mat une semaine wala 3 jours des si ñuy doog a soññee di war di laaj addiya. Dëkk bu mag laa xam ne boo tàntoon teg noonu sax, ñu andi seen addiya jox la ak lu mënti xew, te yow tàntal rek teg. Wallaay lazim, ñoom ñëpp ñu andi seen addiya jox la. Tey jii nii naka ni démb yaakaar naa 50 000 laa yor, mais tey jii nii def nañu lépp lu si war ba desal. Kon loolu ak sant Yàlla la ak Pastef. Di soññ tamit ndaw ñi nga xamante ni lii suñuy loxo lay mujjee, ñu gën a amat Pastef, xam ne bés bi daana gën a xumb lool, mais nag jombul sedd beeg yooyu moo tax. Mais daal ñoo ngi ciy soññaat ñëpp, képp koo xamante ni ab jullit nga, ab taalibe te yaakaar Sëñ Tuubaa Seera Faal, ñoo ngi lay soññ bu baax a baax nga gën a jàppat bisub Laylatul Qadr yi, ndax dari guddi goo xamante ni kenn waru see nelaw, képp kuy mbindeef waroo see nelaw, ndaxte képp koo ni bëggoo Alxuraan mu dal sa kaw. Ñu ni guddi gi mooy guddi Alxuraan, kon ñun ñëpp kenn warul nelaw. Wallahi fi heure bi woon na fekk fii yëpp doon aw nit, mais tamit Yàlla jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam, nii la ko Yàlla dogale. Kon tamit ñoo ngi santaat bu baax a baax a baax, te ñoo xam ni nañ ko waaj ay déwéni déwéni yi ne suñ kanam. Yàlla nañ ko fekkee jàmm ak salaam, mu gën a neex, gën a xumba, gën a am yaxin barke Sëñ Bàmba.
Aywa, si wàllu zikar mel ni yow yaa war a taxawee lii xam ne moo des ci guddi gi, nag ngeen koy taxawee?
Waaw, sikar si moom daanaka moom la ñuy fanaanoo, ndaxte loolu moo sabab bés bi. Ndaxte boo imaginer daayira Isbu ñoom ñoo daan taxawee sikrullah bii, mais nag Yàlla dogal na nekkatuñu fi wala amatuñu temps boobu. Ñun ñi nga xamante ni ñoom ñoo nu tette ba mu mel ba nu mel nii nu mel, ñun ñooy taxawee bés bi ba asamaan set incha Allah. Loolu moom ñoom ñoo ko def si ñun. Kon lépp ñoo xamante ni ñoom daan nañ ko taxawee rek, ñun noonu ñoo koy taxawal incha Allah.
Aywa, am na solo. Kon kàddu yu mujj yi lan lay doon, Baye Fall Niang?
Waa, kàddu yu mujj yi mooy di santaat bu baax a baax rek waa Toor yëpp, di santaat waa dëkk bu mag, di santaat suñu yaay ak suñu papa yi nga xamante ni ñoo tax bés bi gën a jag, gën a ñoŋ. Wallaahi bés bi bu desee 2 jours li nga yor si xaalis du bari, mais soo demee ba sa bis ba ba taxawal baas, lépp a jag. Kon loolu ak sant Yàlla la ak Pastef. Di jéggalu nag si laajam addiya mu métti mi nga xamante ni moom la leen Baye Fall Niang di teg, ndaxte doon naa ku lëj nag si laajam addiya, koñ bi xam nañ ko si man. Mais nag képp koo xamante ni Baye Fall Niang ñëw na si yow laaj la, da ngay ree jox ko. Waaw, loolu moom Yàlla def na ko si, ruse nañ ma ko moom. Laajam addiya moom koñ bi ruse nañ ma ko. Kon boog maa ngi leen di santaat, di leen gërëm, di leen ñaanal képp ku si dugal sa ñaxa, Yàlla na la ko suñu borom fulal dekk alal ju bari, barki Sëñ Bamba, barki Seera Fall.
Jërëjëf Baye Fall, kontaan nañ bu baax a baax. Kon noonu rek la ñuy def su ko defee rek, comme niñ ko waxee rek, dañ koy gërëm baax moom Baye Fall Niang, ndax wax naa ko sànq, lépp loo taxaw fii moom bokk na si ñi nga xam ne ñoo ko taxawal, ndax li mag mu daan wax mujj puso mu réer day kenn ku nekk war na ko moytu, mais loolu itam dalu ko boobalee mu ngi koy taxaw ci lépp. Kon nañ leen ñaanal bu baax li ngay seet ci Zikrullah bi, Yàlla na ko Yàlla defal xéwal bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ bu baax a baax.